Commencé na. Micro bi jàpp baax na ni. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islami wa sunnah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Thumma salatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'a hudahum bi ihsanin wa imanin ila yawmil jaza. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa'. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama mbokk yi teddi, sama soppe yi Masjid Hijra, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nekk turam ak santam, di leen waa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di amaat kontaante lool, di amaat mbégte lool pour ñëw jàkkaarloo ak yéen, pour ñu continuer suñu waxtaan weer koor bu ñuy def alxamis bu nekk, incha Allah. Ñu tànnee ko ci dars yi nga xam ne yu féete ci wàllu koor. Comme ni ñu ko waxee dars bale passé, ñu ngi woon ci lu nga xam ne su dajaloo ci nit ki day doon ci moom obligatoire pour mu woor weer koor. Jël nañ ba ñu desee bu mujj bi, kon moom la ñu waroon eggali tey, waaye maa ngi jégal bu baax a baax. Dama gis ni comme ñu ngi jàkkaarloo ci guddi bu mag, mooy guddi Laylatul Qadr. Kon ma gis ni dafa baax ñu sonjaate ci wàllu ñaan. Bu ko defee ñun ñëpp ñu góorgóorlu si. Comme niñ ko xamee, suñu soxla yi bëri na, suñu aajo yi bëri na, suñu problème yi bëri na, lu ñu soxla bëri na. Kon mbokk yi, occasion baa ngi nii. Kon ñu xam ni ñun li ñu soxla lépp, ku nekk yow xam nga sa bopp, xam nga ni lu nga soxla yépp, bu dee yaa ko war a taxawal sa bopp, du mun a sotti. Waaye ñi xam ni Yàlla bu nga xam ne moo mën lépp, sa soxla yi lu mu munta bëri, sa problème yi lu mu munta bëri, soo ko tàllalee sa ay loxo, dina ko saafara lépp ba mu tegal la si tegal la lu nga xam ne sa yow séentoo ko woon. Gis nga, soo tàllalee sa loxo ñaan Yàlla, dina la fajal soxla yooyu yëpp, régler la problème yooyu yëpp, boo fajal la soxla yi nga xam ne sa yow xalaatoo ko woon, ba régler la ay problème yi nga xam ne yow xalaatoo ko woon. Te nga xam ni yow doomu aadama bi, bu dee yow sa mën-mën kese, amaana sax soxla yooyu wala problème yooyu xaaj bi sa doo ci mën a kii, doo ko mën a taxawee. Kon ñi xam ni ñaan boobu lu am solo lool ci jullit. Comme niñ ko xamee, Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Addu'a huwa al ibada." Nee na ñaan ci boppam mooy jaamu Yàlla. Allahu akbar. Lii lu jar a bàyyi xel. Waaw, nga ne waaw, ñaan naka lay nekkee jaamu Yàlla? Kon nañ bàyyi xel ni boo ñëwee ci boroom xam-xam ñu nga xam ne ñuy wax ci làkk arab, làmmiñ arab, bu ñu lay xamal julli, dañ lay wax julli mooy ñaan. Ndax xoolal bu nga kabbaree di jàng Fatiha, ihdina siratal mustaqim, gis nga de, yaa ngi ñaan. Xoolal Fatiha bu nga koy jàng, yaa ngi ñaan. Kon julli ci boppam ñaan la. Kon moo tax boroom xam-xam yi dañ lay ne ñaan ñaari façon moo am, mooy ñaari xeet. Façon bu njëkk bi, xeet bu njëkk bi mooy lan? Mooy ñaan bu nga xam ne jaamu Yàlla la. Allahu akbar. Moom julli si la ak tudd bu ngay tudd Yàlla yu mel noonu, di ko kañ, di ko bakk yu mel noonu, day dugg si. Balaa ngay ñaan da ngay jaar ci yooyu. Gis ngeen, kon loolu day doon jaamu Yàlla. Ñaareel ba mooy soxla bu ngay am, daal di ko ñaan Yàlla pour mu sottil ko. Kon gis ngeen, kon moo tax ñu xam ni ñaan dafa doon lu nga xam ne lu am doole ci jullit, lu am solo ci jullit. Kon jullit daf ci war a taxaw bu baax a baax. Kon ñu xam ni Yàlla suñu Borom, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mu ngi wax ci Suratul Ghafir, verset 60. Yàlla nee ne: "Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Allahu akbar. Yàlla nee ne: ñaan leen ma, dinaa leen may. Allahu akbar. Ñaan leen ma, dinaa leen nangu. Kon Yàlla ci boppam daf ñoo sant pour ñu ñaan ko. Mbokk yi, lii mu doon mbir bu yéeme.
Gis ngeen doomu aadama tey su yoree dara, nangul ko koy ñaan de. Alalam nga ñëw di ko ñaan benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, soo fa ñëwaatee, soo nuyoo rek mu naan wax leen ko nekkuma fi. Day jàpp ni sax da nga ñëw pour ñaanaat. Doomi aadama bëggul ku koy ñaan, waaye xoolal suñu borom, moom dafa sakku si ñun pour ñu ñaan ko. Mbokk yi, allahu akbar. Yàlla bu nga xam ne moo mën lépp, moo moom lépp, mu ne nañ ko ñaan. Mbokk yi, ni ñuy xaar loolu sax, Yàlla bu ko waxul woon sax, ñun waruñu xaar sax. Allahu akbar. Waaye ne nañ ko ñaan, dinañ nangul, dinañ may. Allahu akbar. Waaye xoolal Yàlla la muy continuer aaya bi mu gën a yéeme. Yàlla nee ne gaa yi nga xam ne dañuy rëy rëylu, ñi bañ a ñaan Yàlla. Allahu akbar. Ñi rëy rëylu bañ a ñaan Yàlla, Yàlla nee ne dina leen dugal safara te dinañ fa sax. Yal nañu Yàlla musal. Kon loolu day wane ni kon nit ki su bañee ñaan Yàlla, Yàlla da koy mere, da koy mere ba dugal ko safara ngir loolu. Mbokk yi, lii lu jar a bàyyi xel, lu jar a bàyyi xel. Xoolal tey doomi aadama ku ko dul ñaan, kooku lay gën a bëgg, gën ko takk, gën ko jox cër. Waaye ku koy ñaan, kooku moom bëgg ko de. Kon loolu jar a bàyyi xel. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci hadis, mu ne ñaan mooy gànnaay jullit, mooy gànnaay bu nga xam ne mbir mi nu mu dëgër dëgër, su dóoree rek mu dagg. Allahu akbar. Mboolem soxla bu nga am, lu mu nu munta jaaxal, waaye boo yëkkatee sa loxo ñaan Yàlla rek, Yàlla sottal ko. Allahu akbar. Yooyu jar a bàyyi xel. Kon jullit bul naagu mukk, mbokk yi. Mboolem soxla bu nga am, góorgóorlu si, rawatina 10 fan yi, 10 guddi yi nga xam ne ñu jaakaarloo, yi nga xam ne Laylatul Qadr foofu la nekk. Mbokk yi, nañ góorgóorlu. Xoolal benn guddi kese nga jaamu si Yàlla ba mu bërsëg, nga gën ku doon jaamu Yàlla 1000 weer yi nga xam ne amul Laylatul Qadr. Allahu akbar. La ilaha illallah. Mbokk yi, lii lu jar a bàyyi xel. Kon 1000 weer yooyu soo ko daan méngale ci ay at, da lay jox 83 ans. Mbokk yi, 83 ans pour nga dund ko yombul. Yow benn guddi nga daal di dajaak moom, jaamu ci Yàlla ba mu bërsëg, nga gën ku doon jaamu Yàlla 83 ans yi nga xam ne amul Laylatul Qadr. Allahu akbar. Kon xéewal bi ku nekk da nga ci war a góorgóorlu. Nga xam ni bu guddi boobu nga góorgóorlu di ñaan sa borom, ñaan dee nangu. Allahu akbar. Surtout jamono boobu ngay jóg di sàkku guddi boobu, di wuti guddi boobu, di ko wër. Yàlla nee ne day wàcc ba dernier asamaan. Yàlla day wàcc ba dernier asamaan, mu naan: "Ana ñu may ñaan?" Allahu akbar. Pour lan? Pour mu nangu seen ñaan. Gis nga de, day wàcc ba dernier asamaan pour jéggal ñu nga xam ne ñuy jéggal, ñuy jéggal fa moom, ak ñu koy ñaan mu nangu seen ñaan. Mbokk yi, mbokk yi, waaye bu ñu sàgganee loolu, nañ góorgóorlu. Ñu xam ni lii xéewal bu mag bu nga xam ne ku nekk da nga ko war a fegu, da nga war a góorgóorlu pour mu am ci xéewal boobee. Mbokk yi, mbokk yi, nañ xam ni ñaan boobee day tax Yàlla bu meroon, day tax mer mi daal di deñ ngir lan? Ñaan yooyee. Gis nga de, xam nga Yàlla dafa ne: "Wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu." Kenn xamul armée am lu dul moom Yàlla kese. Kon Yàlla bu ñu meroon tey, bu mu wàcce ay mbir ci ñun, ñu taxaw di ko ñaan, kon ñaan boobu dina tax mer mi Yàlla deñ ba mu teggi loolee. Gis nga de, te ñaan boobee dafiy jëlee albala. Bu fi Yàlla wàccee albala, ñi daal di taxaw di ñaan Yàlla, ñaan boobu dina tax ba Yàlla daal di fa jëlee ab albala boobu, mbokk yi. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñi xam ne ñaan dafa nekk lu nga xam ne jullit bu nekk foo munte nekk da nga ko war a takkoo. Mbokk yi, suñ problème yi bëri na, suñ soxla yi bëri na, comme nu nga ko waxee. Nañ góorgóorlu ñaan Yàlla. Léeg-léeg nga dégg gis ku nga xam ne sax moom day dem ba à la fin day bëgg ñaanu lool, waaye daal di tarxiis si ñaan boobu. Waaye na ngeen ma boole ci ku nga xam ne day ñaan, day ñaanalaate. Waay, yow si sa jëmm bopp mun nga ñaan. Waaw, kuy ñaanalaate, yow lu la wóor ni kooku su ñaanee day nangu? Allahu akbar. Yow ku nga yaakaar nga naan ci moom ngay dem pour mu ñaanal la Yàlla, léeg-léeg sax mu doon ku nga xam ne mu ngi bokkaale Yàlla, léeg-léeg mu doon ku nga xam ne ab xërëm la, ab xërëm la. Ndax képp ku nga xam ne dañoo jël cër Yàlla jox ko ko, mu daal di ko nangu, kooku xërëm la. Kooku soo amee yaakaar ci moom dem ne ko nang ma ñaanal, kooku su la ñaanal Yàlla du ko nangu, du ko nangu. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, kon ñaanal yow ñu nga ñaan sa bopp, na nga ñaanal sa bopp. Waaw, baax na nga wax jullit yi déedéet, bu leen ma fàtte si ñaan, loolu baax na. Waaye tamit yow bul jàpp ni yow sa bopp mënoo ko ñaanal, déedéet.
Léeg-léeg ku ngay dem di ko naan moom nga yaakaar, di sakku ci moom ñaan, di ko jox alal, léeg-léeg sa yaa ko tane fa Yàlla. Du jar a bàyyi xel, du jar a bàyyi xel. Kon lii nañ ko bàyyi xel, ñu xam ni ñaan jullit bu nekk da nga si war a góorgóorlu sa kéemtalaay kattan, sa kéemtalaay kattan. Ñu xam ni Yàlla mu ngi wax ci hadisul qudsi, Allahu akbar, nee ne moom mu ngi ànd ak doomi aadama bi ci fu nga xam ne foofu la ko njort. Allahu akbar. Léeg-léeg nga dégg kuy naan: "Ah, man de am naa yaakaar fa Yàlla dina ma nangu sama ñaan." Waaw, Yàlla ci njort boobu lay ànd ak moom nangu ñaanam. Léeg-léeg nga dégg kuy naan: "Man de kay xam naa sama bopp, Yàlla du ma nangu." Yàlla nee ne kooku ci njort boobu la Yàlla di ànd ak moom. Gis ngeen de, kon mbooleem njort bu nit ki am ci Yàlla, Yàlla ci njort boobu lay àndee ak moom. Nit ki su njortee ni: "Ah, man de am naa yaakaar Yàlla dina ma dugal aljanna," Yàlla nee ne njort boobu lay àndee ak moom, dina ko dugal aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye léeg nga dégg kuy naan: "Man de xam naa sama bopp, man moom aljanna moom du ma ci dugg." Yàlla nee na njort boobu lay àndee ak moom, du ko dugal aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, lii lu jar a bàyyi xel, ñu xam ni Yàlla dañuy ànd ak moom ci njort bu rafet. Allahu akbar. Yàlla nee ne moom mu ngi ànd ak jaam yi de ci fu nga xam ne foofu la ko njort. Nee na jaam bi su ko tuddee ci boppam, moom dina ko tudd tamit ci boppam. Allahu akbar. Mooy lan? Jaam bi su tuddee Yàlla ngir Yàlla, Yàlla tax mu koy tudd, Yàlla dina ko tudd fa moom. Sama jaam sangam mu ngi bërëb sangam di ma tudd ngir sama jëmm. Malaaka yi ñaanal kooku. Waaye Yàlla nee ne jaam bi su ko tuddee ngir mbooloo, daa di nekk ci jàkka ji wala ci mbooloo, ne xaaral ma tudd Yàlla pour ñu ni jàpp ni man ku mën a tudd Yàlla, wala ma jàng Alxuraan yi mel noonu. Yàlla tamit da lay tudd fa moom mbooloo bu gën fu nga xam ne yow moom nga koy tudd. Ndax fan la lay tudd? Ci mbooloo malaaka yi, naan kii de mu may tudd ci mbooloo sangam, waaye def ko te Yàlla tax de. Yàlla tudd la ci malaaka yi moo gën yow fu nga toog di fa tudd ngir mbooloo boobu naan diw dee tudd Yàlla. Gis ngeen ko, loolu jar a bàyyi xel, ñi xam ni xéewal yi soo koy def góorgóorlu nga sellal Yàlla. Allahu akbar. Yàlla nee ne jaam bi su ñëwee jege ko lu tolloo ni sibre, moom dina jëw jege ko lu tolloo ni zira. Allahu akbar. Zira, sibre mooy lan? Baaraam bu ci digg bi ak baaraam bu mag bi nga tàllal ko nii, loolu mooy sibre. Yàlla nee na jaam bi su ñëwee jege ko lu tolloo ni sibre, moom dina ñëw jege, dina ñëw ci moom jege ko lu tolloo ni zira. Mooy lan? Conc loxo bi ba fu mu jeexee. Allahu akbar. Nee na naka noonu jaam bi su ñëwee doxee ñëw ci moom, moom day waaxu ñëw ci moom. Allahu akbar. Wala wax bi lan lay tekki? Wax bi lan lay tekki? Mooy jaam bi lu muy gën a góorgóorlu fa Yàlla, Yàlla noonu lay gën a sottali mbiram. Yàlla day sottali mbiram ba moom ci boppam sax day naan: "Man de xam naa li yërmande Yàlla rek moo tax ma koy am, waaye nekkul sama góorgóorlu moo tax ma koy am." Kon Yàlla daf ñuy xamal fii ci hadis bi, li ñuy gën a góorgóorlu muy gën a sottal suñu mbir, mu gën ñoo taxawal, gën ñoo jàppale. Da ngay gis yow Yàlla lu mu lay jàppalee, yow da ngay gëm ni man de dëgg Yàlla yërmande Yàlla rek moo tax may am li, waaye nekkul sama góorgóorlu moo ma ko may. Allahu akbar. Mbokk yi, kon lii lu jar a bàyyi xel. Kon mbokk yi, bu ñu sàgganee ci ñaan mukk, nañ ñaan. Te ñu xam ni ñaan boobu am na ñetti ponk yu nga xam ne fokk mu dajaloo pour ñaan boobu mun a baax. Dañ bàyyi ponk yi bu baax a baax. Ñi am ñetti ponk yooyu, benn bu si manqué, kooku ñaanam du baax. Lépp lu ñu ne naan lii ponk la ci jaam Yàlla yi, il faut mu dajaloo. Ponk bu njëkk bi mooy ban? Mooy nit ki daal di wéetal Yàlla, wéetal Yàlla ci ñaan boobu. Gis nga de, waaye bu dee def ci bokkaale Yàlla, def ci lu nga xam ne Yàlla bëggu ko, bu boobaa moom coono rek la fay jëlee. Kon ñaan bi def ci wéetal Yàlla, ñaan Yàlla dong. Gis nga de, naan barki Yàlla ak diw du sotti, yàq na mbir mi. Gis nga de, kon Yàlla rek lay ñaan, du si bokkaale dara, dara du si rax. Kon day wéetal Yàlla ci ñaan boobu. Yàlla bu ma yaakaar àdduna ak alaaxira. Aha. Waaw, boo naan diw bu ma yaakaar àdduna ak alaaxira rek, yàqule nga, yaa ngi bokkaale. Kon kuy def noonu du ñaan Yàlla ba mu nangu ko, ndax lan? Mu ngi bokkaale Yàlla. Kon ponk boobu manqué na ko. Ñaareel ponk bi mooy lan? Mooy mu setal Yàlla, mu sellal Yàlla, mu sellal Yàlla ci lan? Ci manquement. Gis nga de, mboolem xeetu manquement mu daal di ci sellal Yàlla. Allahu akbar. Boobu mooy ponk bu ñaareel ponk bi. Daal di sellal Yàlla, sellal Yàlla ci ñaan boobee. Allahu akbar. Daal di sellal Yàlla ci mboolem manquement. Ñetteel ponk bi mooy mu góorgóorlu ba xam bàkkaar yi muy def, daal di tuub ci bàkkaar yooye. Gis ngeen, bàkkaar yi mu defoon ci Yàlla, mu daal di tuub ci bàkkaar yooyu, Bu ko defee su ñaanee Yàlla, Yàlla nangul ko. Ndax gis nañ ci hadis Yonent sallallahu alayhi wa sallam, naka waa ji nga xam ne dafa ñëw, lu muy lekk dafa haram, lu muy naan dafa haram, lu mu sol dafa haram, lu ko muur yëpp dafa haram, mu yëkkati loolu naan Yàlla may may. Yàlla naka la koy may? Te lu haram rek moo ko muur, nee na Yàlla du ko may. Kon il faut nga tuub ci bàkkaar yi, set ci bàkkaar yi, boo ñaanee Yàlla, Yàlla nangul la. Mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon nañu xam ni ñaan doon na lu nga xam ne lu am solo lool. Te tey amoon naa mébét lool pour ñu jël si lu bëri, waaye daanaka waxtu bi daf ñoo dab. Kon bu ñu ñëwee dinañ jël ci teggin yi nga xam ne yuy tax Yàlla nangu ñaan. Te teggin yooyu dañ koy jël fii bu ñu amee 20 minutes, ci quelques minutes rek, 17 minutes ñu arrêté, ndax ndogu daanaka léegi mu jot. Waaw, bu njëkk bi mooy lan? Mooy al ixlaas. Nit ki daal di ko def ñaan te Yàlla rek a tax, daal di sellal Yàlla ci ñaan boobu, ñaan Yàlla dong. Gis ngeen de. Ñaareel ba mooy buy ñaan mu njëkk a sant Yàlla, kañ ko, bàkk ko. Allahu akbar. Mbokk yi, lii lu jar a bàyyi xel. Xoolal fii, léeg-léeg gaa yooyu ñuy naan ay géwél la, bu ñëwee fa yow, léeg-léeg di nga ne tey duma lañ jox dara de, waaye bu ñëwee jàkkaarloo ak yow, commencé di la tàgg, di la kii, di la kii, waaye soo bëgguloon joxe da ngay joxe. Gis nga, da ngay mujjee joxe. Kon Yàlla tamit boo koy ñaan, na nga ko njëkk a tàgg, kañ ko, bàkk ko ba mu kontaan, nga daal di ko ñaan. Allahu akbar. Xoolal lii, bu ko defee Yàlla da lay may lu nga xam ne loolu nga ko ñaan. Loolu jar a bàyyi xel. Waaye tamit nga julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soo ñaanee ba pare, nga daal di ko tëjee ci salaatu ala nabi encore. Gis nga de. Ñetteel ba mooy nga daal di dogu ci ñaan boobu, nga am yaqiin Yàlla dina ma nangu. Na ngay dogu ci ñaan bi, waaye daal di am yaqiin. Léeg-léeg da nga gis ku dogu ci ñaan bi amul yaqiin, kooku du am chance pour Yàlla naan ñangu ñaanam. Léegi nga gis ku nga xam ne am na yaqiin waaye dogu si, Yàlla du ko nangu. Waaye ñaari foog mu ànd, foog nga dogu si, daal di am yaqiin, bu ko defee Yàlla dina la nangu. Ñeenteel ba mooy nit ki daal di sax ci ñaan bi rek, nga bañ a yàkkamti. Léegi nga dégg kuy naan ñaan naa ba sonn, ñaan naa ba sonn. Déedéet, doo si sonn, nang si sax rek. Gis nga, nga bañ a yàkkamti, loolu bokk na ci teggin ñaan. Bokk na ci juróomeel ba mooy xol bi na teew, xel bi na teew jamono bu ngay ñaan. Léegi nga gis kuy ñaan, jamono bu muy ñaan xel baa ngi feneen. Su ñaanoon tey ba pare, nga naan ko répété ma baat yi nga doon ñaan, bu nga wax bu nga doon ñaan, amaana sa du la mën a répété dara, na la xel bi nekku fi. Kon balaa Yàlla di la naan, foog nga concentré ci lu ngay def. Ñun ñëpp xam nañ tey élève buy def examen, ñu jox ko épreuve yi, muy tontu, est-ce que day tontu di xalaat leneen? Déedéet, xel bi foofu rek lay nekk, concentré wu ci loolu. Bu ko defee dina mun a tontu tontu bu rafet, tontu bu baax, mu mun a am moyen bu baax, macha Allah, mu mun a jàll ci examen boobu. Mbokk yi, kon booy ñaan noonu nga war a mel fa Yàlla, da nga war a concentré wu ci lu ngay def, bàyyi xel lu ngay def, am yëg-yëg ci lu ngay def. Boo ñaanee ba noppi, Yàlla nangu la sa ñaan. Mbokk yi, comme noonu lañ ko waxee, xam naa heure bi daf ñoo dab tey, dinañ yem ci boobu. Ñi xam ni ñu góorgóorlu, ñu ngi nii, weer koor mu ñuy bàyyi, daanaka 20 jours yi jàllu na, 10 fan kese moo fi des. Kon nañu góorgóorlu. Képp nga xam ne Yàlla daf ko defal tawfiq muy góorgóorlu ci weer koor bi, moo xam ne li formation buy tax mu mun a góorgóorlu, continuer ci góorgóorlu boobu. Waaye képp nga xam ne ku naan man damay sellal, moo xam ne moom jaamuwul Yàlla de, weer koor lay jaamu. Te kuy jaamu weer koor doo am dara. Kuy jaamu weer koor doo am dara de. Bu weer koor ñëwee nga delluwaat ci lu nga nekkoon, amul njëriñ. Moo tax ngeen gis ni Yonent sallallahu alayhi wa sallam keroog bu mu faatuwee, Abubakar bu mu ñëwee lan la wax? Mu ne: "Man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maata." Képp ku doon jaamu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ma xam ne Yonent saa sallam dafa faatu. Waaye man kaana yaabudullah fa inna Allaha hayyun la yamut. Képp ku doon jaamu Yàlla, xamal ni Yàlla moom day dund ba faw, du faatu mukk. Allahu akbar. Kon lii nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon képp nga xam ne daaw nga naan damay sellal, góorgóorlu nga sellal sa yéene, nga continuer lu baax lu nga nekkoon, jaamu Yàlla, nga xam ne loolu moo lay indi njëriñ. Waaye bu dee da ngay sellal pour weer koor kese, yow da nga doon jaamu weer koor, bu boobaa doo si am dara. Mbokk yi, seen mbokk, seen soppe Cheikh Dawda Badji, Dakar Bambilor, doomi Imam Kémo Badji, rahimahullah rahmatan wasi'a. Yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko, may ko jannatul firdawsil ala bi xayri hisab, ak mboolem jullit. Di directeur Daara Al Ilm wal Amal, maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp. Bu leen ma fàtte si ñaan, du ma leen fàtte incha Allah, surtout si 10 fan yu mujj yi. Di ñaan Yàlla.
Yal nañu Yàlla nangul. Di leen nuyu yéen ñëpp, jiital si nuyoo bi suñu imam fadilatu Cheikh al imam Abdallah Bopp, hafizahullahu wa raahu. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cheikh.